Voilà, donc tey bu ñu demee ci xewu Aziz Ndiaye, li ñu fa njëkk a gis mooy pendant 3 jours gisuñu Balla Gaye, gisuñu waa këram ci xew bi. Loolu la ñu wax. Et que voilà, Balla Gaye ak Aziz, ku leen xam-xam seen diggante. Donc question yi ñu gars yi di poser mooy lan moo xew réellement ba gisuñu fa waa kër Balla Gaye, ba ci Balla moom ci boppam.
Waaw, loolu moom doy na waar trop, Bamba. Maa ngi ci nuyuwaale sama mag Andaw Ndiaye. Di nuyu Pam Mama Fall bu baax a baax, dinañ jox seen wàccuwaay.
Pape Mama Fall.
Pam Mama Fall.
Waaw, Pape Mama ñu ngi koy nuyu, mbokk yaayam Elena Fall.
Macha Allah.
Soda Fall, donc ñu ngi koy nuyu de passage moom itam, ku bëgg émission bi di ko suivre à tout moment, di ko souhaiter moom itam jàmm ju bari ci ñu ngi ko doon ngénte.
Dañ koy suivre. Amiin.
Alors en le temps Cheikh Anta di ñëw ci Maam Waalo, donc ñu bëggee ko bu baax a baax. Aha, vas-y.
Waaw Bamba, nit ñi moom xam ne dañ naan buñ demee xew ñu ngi xool ban faay moo fa manqué ba tax ñu koy wax. Parce que loolu tamit ku ko seetlu tamit war na loo xamante war nañ ko mën a seetlu daal, ndax ku nekk xam ne Aziz Ndiaye ak Balla Gaye ak Baye Ndiaye ñoom mën naa ne duñu ñaar, kenn kese lañ. Kon bu fekkente ne Aziz Ndiaye di maye taawam bu góor bu jigéen, damaa juum, léegi moo def xew mu rëy, macha Allah, dara manqué wu ci, bégal na doomam, bégal na képp ku fa ñëw, bég nga. Waaye nag kenn da cee gisul Balla Gaye, loolu tamit lu jaaxal nit ñi la. Mën a nekk tam Balla Gaye dafa voyagé wala leen, wala bu voyagé tamit, est-ce que tamit rafetut woon tamit buri ñëw ci xew bi? Ndax man buri gis ñu ko ci xew mi, gis ñu Sa Thiès ci xew mi, loolu tam lu doy waar la, Bamba.
Sa Thiès moom dafa nekk ci préparation combat.
Waaw, mën na nekk ci préparation combat, moom tam moo ko téye.
Est-ce que Balla nekku ci également ci jàppale Sa Thiès?
Non, jàppale Sa Thiès moom, xam nga man Balla Gaye wax dëgg Yàlla. Ah, sama mbër la nag, macha Allah. Balla Gaye moom dafa nekk noo nit ku baax.
Mais Balla de li mu wax ci Aziz yëpp, wax dëgg Yàlla.
Ba pare ay xarit lañ, ñoo ay xarit lañ daal, ay lépp lañu, ndax dañoo jàppalante, bëggante, téyante, parce que carrière Balla Gaye li ci Aziz Ndiaye def dafa bari. Macha Allah, ci li nit ñi gis, parce que nit ku nekk ci li nga gis rek loolu nga mën a wax. Waaw, man loolu rek laa gis li mu def ci carrière Balla Gaye, wax dëgg Yàlla bari na lool. Kon yaakaar naa ne man bu fekkonte ne dafa dem voyage sax, xewu Balla Gaye, xewu Aziz Ndiaye war na koo jaral mu dagg paas ñëw ci xew mi, maye doomam ba noppi delluwaat. Waaw, sama gis-gis ma.
Adduna bi de léegi nit ñi dañuy ànd jékki-jékki rek tàqalikoo te doo yëg doo yëg.
Seytaane daa bëri doole nag.
Mais est-ce que Balla Gaye mi ngi Sénégal?
Nit ñi ñaar ñu ànd dañuy bañ.
Balla Gaye, est-ce que mi ngi Sénégal?
Est-ce que mu ngi Sénégal? Est-ce que Balla mu ngi Sénégal?
C'est à vérifier aussi.
C'est à vérifier, mais comme li Maam Waalo, ay soxnaam ñu ngi fi.
Waaw, d'accord.
Ay soxnaam ñu ngi fi de. Ay soxnaam ñu ngi Sénégal.
Waaw, non, xam nga Xam nga-
Soxnaa moom mu ngi fi moom, ndax parce que Miss Ndiaye fi mu toog, buri bàcc war dafaa mën a toog, macha Allah. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax, buri doomu nday ki na saw borom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Marème Diop sama xarit yooyu, ak kii Yacine ñaa borom Fadia.
Mais nit ñaa ngi koy ruumandaat daal, lu xew?
Nit ñaa ngi koy ruumandaat tam, c'est normal sax ñu ruumandaat ko, parce que Aziz Ndiaye xewantuwut, dafa xew.
Dafa xew de, 3 fan.
Bisantewut, dafa bis.
3 fan yëpp.
Parce que bisu Aziz Ndiaye, bis bi ku xool Aziz Ndiaye war nga xam ne musul def lii ci bis, musul taxawee nii ci bis, parce que doom bi couvrir na doom bi ba xew mi jeex. Kon man rafetlu woon nañu de ci liñ yaakaar, bu dee jàmm rek moo fa xew. Aziz Ndiaye Balla Gaye taxaw Ca jàkka ja ak furu ca jàkka ja ak kër fekk ak fépp, Balla Gaye war rafetoon na.
Balla toog, Balla taxaw ca jàkka ja sax.
Nit ñi gis ko fa. Saa kees ci làmb la nekk, daawunta sax ci làmb la nekk, mais rafetoon na mu dem ca jàkka ja, fekke maye doom, fekke maye bi, mu dem ñibbi delluwaat ci préparation combat. Loolu yàqul dara ci combat, parce que dox farata yàqul combat.
Dëgg la.
Ndax saa mën naa ne Aziz Ndiaye dafa jàppee kii Balla Gaye kon ku mu bokkul ndey ak baay.
Dëgg la.
Balla Gaye itam jàppee ko kon ku mu bokkul ndey ak baay. Kon seen diggante bu ci dara xaj na lépp rafet, parce que liñ doon def muy leer ci bëtu nit ñi, muy neex ci bëtu nit ñi, wax dëgg Yàlla gisuñu ko ci xewu Aziz Ndiaye bi. Te loolu moom bu dee saytaane rek la, Yàlla na ko seytaane bi romb ci barke Seydina Mohamed, ci li ma yaakaar, ndax nit ñi bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kuy ànd. Barke Sëñ Tuubaa bàyyiwuñu kenn.
Bu dee seytaane rek la.
Bu dee seytaane, seytaane mën lu ne, li naan Yàlla mën na lu ne, waaye seytaane mën na lu ne.
Non, man moom li ma ciy ñëw rek mooy Diggante Balla Gaye ak Abdou Aziz Ndiaye nekk na diggante boo xamante ni diggante bu Dëgër la.
El Hadj, waaw.
Li tax man diggante bu dëgër la mooy même su ndénkaane la, parce que Balla Gaye, paraît-il, moo ko dénk boppam.
Ndénkaane la quoi.
Te Aziz aussi joué na lu rëy ci carrière Balla Gaye.
Waaw wallaay.
Donc ku mel noonu nag, bu fekkee ni par exemple dafa xewle bis bu mel noonu te gisuñu la fa, duñ la pointer du doigt aussitôt, parce que wax ni waroon nga faa ñëw, parce que Balla aussi dafa nekk ci préparation combat moom ak Tapha Tine. Donc mu nekk loo xamante ni aussi man uma certitude mi ngi ci réew mi, moo tax ma posé question ne c'est à vérifier ba xam mi ngi fi ou pas. Mais encore une fois, bu fekkee ni mi ngi fi aussi, leneen mën na ko tënk, tawat mën na nekk, leneen mën na nekk, empêchement mën na nekk, parce que Aziz aussi, j'espère que ni carrière u Balla Gaye moom it.
Mais empêchement bu doguma la foofu, empêchement mën na nekk, tawat mën na nekk, mais bu tawatee ay waa këram tawatuñu. Bu Sa Thiès tawatee, Balla Gaye tawatuñu, tawatut. Li nekk ci biir nag kenn xamu ko, lu ci waaye wax lu nekk dangaa sos. Nit ñi daal li ñu gis leen la.
Bu Balla tawatee buri tawatut.
Waa ñoom ñëpp mënuñoo tawatandoo. Parce que man de man sama xarit jëkkër moom jabaram wax dëgg yàlla fee mis toog ak ñaareel bi palaasu buri mu ngi fa woon. Parce que nag ci coono bu mu daj ci Balla Gaye la moo tax loolu far force la. Xam nga am na yenn ànd yoo xam ne kenn du ko forcer, mais am na ànd yoo xamante ne ak dem yoo xamante ne force la. Problème bi loolu la.
Fat Fall Ballago ñu ngi lay nuyu.
Fatou Fall ñu ngi lay nuyu bu baax.
Bamba.
Jërëjëf.
Bamba, daf ci am loo xam ne diggante.
Voilà, day rafetal rek.
Non, man lu rafet rek laay wax.
Maam li mu la wax ni dëgg la de.
Non, xam nga man
Ñëpp mënuñoo feebarandoo maam.
Non,
Ah
ñëpp mënuñoo feebar ndo.
ñëpp mënuñoo feebarandoo.
non, y a problème.
Waaw, non, man wóoruma ba xam yaa problème, mais man lu rafet rek laay wax, Bamba.
Wallaay dëgg.
Xam nga lu rafet mooy lan? Balla ak Aziz, man j'espère que ni
Lu rafet rek a fa xaj de ndeysaan.
mi ngi ba tey mi ngi nice, mi ngi cool, parce que Sénégal dara umpewu fi.
Mi ngi cool quoi. Xaj na xaj na xaj na.
Ah, Sénégal célébrité yi munul dara munta xew seen diggante te nit ñi duñ ko xam. Donc bu amoon dara lu ñaaw seen diggante.
Mais maam tamit est-ce que
Mais am na yenn problème yoo xam ne doo ko expliquer tamit de.
Waaw,
mais yow est-ce que
Ni ku nekk am nga sa problème vie privée spéciale, ku la ko partagé fenn bu la neexee nga yóbbu ko cybercriminel.
mais am kon yow maam su ma la déggee, kon yow maam su ma la déggee, defal ndànk su ma non non non, defal ndànk, defal ndànk.
Waaw, li problème day neex rek Bamba, day neex rek nga génne ko ne kii kat ma am naa ak moom problème.
Non, non, defal ndànk. Waaw, non, kon yow su ma la déggee, Balla Gaye ak Aziz Ndiaye dañu am problème.
Ah, waxuma dañoo am problème de.
Waaw, mais bul insister ci loolu aussi.
Insisté wu ma de.
Non, parce que non, non, xam nga lu tax.
Insisté wu ma de, parce que diggante boobu nekkul diggante bu yàqu.
Waaw, non, d'accord.
Parce que diggante boobu diggante kóolóore la, ñoom dañoo yàgg.
Waaw, léegi diggante bi du diggante buy yàqu, du diggante buy yàqu.
Ah,
Kon mën nañoo jàpp ni yàqul. Kon bu fa ñëwulee, peut-être que dafa am empêchement bu ko teree mu ñëw foofu. Bu fa leen lu tax ci moom ñëw.
maam est-ce que ñëw te yëgu te gisoo leen tamit?
Gisoo ko, gisoo leen ko.
fii ña fa ñëw ñëpp wane nañ leen. Ña fa ñëw ñëpp wane nañ leen. Man Balla Gaye rek mooy sama mbër.
Mais est-ce que ñëw heure? Non, defal ndànk, xam nga ba ma xam nga bu fa maam Waalo boo xamee.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke. Man Balla Gaye laay dund, Balla Gaye mooy sama mbër. Barke sëñ Bamba Mbàkke. Mais damay wax li nga xamante ne nii mooy li raisonnable, parce que Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Balla Gaye dëgg, ah, ku nekk xam nañ leen nag.
Waa, defal ndànk ma la. Mais réalité làmb boo ko xamee, am na ci nit bu amee combat mën na bàyyi ba suuf sedd sax mu ñëw ndokkeel si ki nga xam moom la war a ndokkeel.
Loolu jàmbur nga koy def.
Waaw, non, d'accord, mais xam nga dañuy waxtaan, maam Waalo.
Loolu jàmbur nga koy def.
Nit bu amee combat dafay lëlu.
Maam Waalo yaa ngi rey Fat Fall Ballago sëñ Tuubaa.
Comprendre nga?
Déedéet kay.
Nit bu amee combat dafay lëlu, parce que lu nekk mën nañ ko koo sànni ci mbooloo.
Fatou Fall. Non, bokkul.
Ah, mais nag yow da nga bëgg Balla Gaye ak Aziz Ndiaye am problème kon.
Yàlla tere.
Ah, mais si, parce que boo bëggee taxaw.
Yàlla tere, ñooy samay mag lañ, ndaxte nag samay mag lañ, mënumaa tudd ñoom te duma tudd
Non.
Non, maam daf ne maam daf ne am nañ problème par force moom.
Andaw Njaay sama mag ji nga xamante ne nii macha allah.
Waaw, maam da ne problème am na moom.
Ah,
Moom yow da ngaa confirmer ne problème
Ah, mais parce que yow li ngay def nii da ngay confirmer.
ay waay, yéen ñi te ngeen maa bañ a dugal.
Ah non, si, parce que bu ñu la waxee ne la carrément
nga ne buri teewul baaj.
Ah, buri daa war a ñëw ànd ak rakkam ak ànd ak rakkam mu accompagner ko nag, macha allah.
buri teewul.
Mais xew bi am na koo xam ne tamit ñu ngi koy laaj.
Buri foofu am na fa place.
Mati Ndiaye je pense ñu ngi naan waaw Mati bu Elimane Lam tamit gis naa ñu naan anamu est-ce que ñëw na ci xew bi
Bu iliman la. Mën naa am empêchement moom it.
Ku ci ñëw rek di nga feeñ.
Mais mën naa ñëw am.
Ku ci ñëw di nga feeñ. Bamba, yow dafa am xew yoo xamante ne nii absence fa du yoon. Bis dafa am bis yoo xamante ne boo koy tëgg di nga ko waaj, boo koy tëgg di nga xam kat kan ak kan moo ma ci war a accompagner ba nga xamante ne ni kat du ma wéet.
Balla Gaye daal daa nekk ci combat ba.
Aziz Ndiaye ku nekk xam ne xew mi wéetu ci. Tëgg na ko, ay mbokkam ñëw nañ, ay xaritam ñëw nañ. Du dëgg. Mais tamit
Mais léegi dama lay laaj, Balla Gaye ñëw ci ñàkk ñëw ci.
Mais xaaral ma jël kii mu dugg en direct Fat Fall. Allo allo.
Allo.
Waaw Fat Fall yaa ngi en direct. Allo oui.
Allo Fatou, dégguñu la de. Allo Fatou, xanaa dafa takk écouteur.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg Fatou Fall.
Réseau bi moo baaxul, seen réseau Sénégal bi.
Ah waaw, en plus appel normal ngay woote.
Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Jàmm.
Ah, appel normal bi la. Ah ok.
Appel normal ngay woote.
Parce que réseau bi moo normal.
Ah.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax Fatou.
Maam Waalo, man waa Maam Waalo ndekete dama koo bëgg.
Fatou dégg nga.
Maam Waalo.
Doy na waar.
Mais Fatou, seetlu nga li Maam Waalo seetlu yow tamit.
Doy na waar.
Maam Waalo dama koo bëgg, bilaa dama koo bëgg. Mais dëgg la, li ma wax dëgg la de.
Ah.
Waaw, li ma wax dëgg la. Ah.
Kon yaa problème daal.
Fii ñëpp Nit ñi amuñu jot di. Xëy na dafa fekk mu nekk ci dara rek.
Ah.
Ah waaw. Bamba, nit ñi amatuñu jot.
Kii kenn du ko dugal, dégg nga.
Ah, maag moom moo mën a yem de.
Nit ñi amatuñu jot.
Ah.
Waaw. Kii ko gisul rek billaay jàppal ne amul jot.
Ah, ba ci sa nit.
Ah.
Non Fatou nag, yow lan moo xew réellement Fatou sax? Yow boo demee xam nga li xew. Ndax yow yaa ngi France mais
Man na laa xamee li xew Bamba, man ma nekk France.
Yaa ñu gën a
Depuis 8 ans. Depuis 8 ans teguma sama tànk Sénégal. Nan laa xamee li xew?
8 ans. Fatou, yaa problème de Aziz, mais xamoon nga diggante Aziz Ndiaye ak Balla Gaye?
Non, ay xarit lañu. C'est tout droit, tout droit monsieur. Non, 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 c'est tout droit. Xam nga man gëj naa Sénégal. Xaw ma li xew wax dëgg yàlla, mais man maa jàpp ne xëy na peut-être dafa amul jot rek, dafa jàpp moo tax ñëwul.
Ah, dëgg.
Mais foofu mën naa bañ a am problème wax dëgg yàlla, ñun ñi moom.
Waxuma loolu.
Dëgg la kay, dafa jàpp rek.
Waaw, lan laa jàpp rek, yéen seen bopp yéen a bëgg kaay, yéen waa Sénégal.
Eh Fatou, merci, jërëjëf. Yow dafa jàpp kon xool dafa jàpp.
Ah, man loolu laa wax de, mais Maam Waalo ala mik dañoo xuloo ñoom ñaar.
Mais Sénégal Mais gis nga
Yow ma yow xuloo de. Ay waay, yéen ñi bu leen ma wéet ci kaw Sénégal yi, ndax man Balla Gaye rek laay dund.
Mais dafa ndànk nag nga ndeysaan, fii ku fi rafetal moom.
Maa ngi ci nuyuwaale Baye Mor sama rakk ji nga xam ne Baye Mor Balla Gaye rek lay dund, ba tuddee Balla Gaye tur boppam bébé Balla.
Ku fi rafetal moom
Man Balla Gaye rek laay dund ak Sëñ Fallou.
Ku fi rafetal bu ñu la laajee ci dara da nga naan waaw dafa jàpp rek. Loolu ngay wax.
Loolu ngay wax waaw.
Billaay.
Mais xam nga lan moo tax rafetal mu ak di wax ci leen muy gën a leer mënul fee am. Kër Balla Gaye benn personne la ci la nit gisul ci takk gi foofu. Loolu moo tax.
Mais Maam Waalo mii moom tey da waar ah.
Yéen xam nga yéen da ngeen a naqaree waxtaanal.
Non, naqari ñoo waxtaan. Mais tamit Non.
Su ma sama information kay.
Voilà, am nga information.
Sama information su ma ko
Mais yow kon yow da nga am information boo xamante ni xam nga ko, mais man bëggoo ko wax ci télé bi.
Dégg nga.
Man xam na ne dañoo.
Non, am na lu mu xam.
Xam nga li ma xam ba it analyser ko daal ba teg ko ci taaba ji leen la.
Mooy gisoo leen.
Kër entière ba mu daj ñëpp mënuñoo jàppandoo ci koo xamante ne sa seex la, nekkul sa xarit, sa seex la.
Non, danaa la ay sama kilifa la.
Waaw, léppam la. Aziz Ndiaye ku nekk gis nga ko bu takkee nu mu tëddee ci mbukaay wala yaramam takk ci lenn, Balla Gaye rek muy bëri. Rakkam noonu, Baye Ndiaye noonu. Kon nag rafet na doomam ji muy taawam bii mu bisal ko bis boo xamante ne ku nekk bëgg nga Aziz Ndiaye nekk sa baay. Dëgg neexul, gisuñu fa Balla Gaye, gisuñu fa Sa Thiès, gisuñu fa Buri Bàcciri, gisuñu fa Sumburu, gisuñu kenn. Ay dinañ ci kaa, dinañ ko wax tam lan la ak lu xew ak lu xew foofu.
Ah, li xew nag yaa dëkk géej waaye de yaa ñu ko mën a wax.
Ah, kon baax na.
Ah, ñun day Pikine la ñuy yeewoo.
Dinañ la ko toppal.
Ah waaw, baax na.
Waaw, baax na. Bamba, looy xalaat? Ah Bamba, daa ma ni sori nga de. Est-ce que yaa ngi fii?
Mbaye Kouthia.
Lu mu waxate?
Mbaye Kouthia laay xalaat de.
Lu mu def?
Mbay temm ko woo dugal ko laaj ko problème bi, mais Mbaye de daa neutre ci xew yi.
Waaw, Mbay de ma gis ma ko fa de.
Ah.
Mbay bi mu feebaree la doon kaas, xam naa looloo tax gisuñu ko.
Waaw, daa neutre.
Kaas na ay kaasam de, woo ko ba xam.
Xaritu Aziz la woon de waaye.
Tënk ko woo ko.
Moom depuis boobu la neutre moom.
Woo ko ba xam. Woo ko.
Yàlla baax na. Alors Amina Poté ak Malick Niang finalement donc gis nañu leen ci oto ñuy sinap di kaf di ree di.